Khalifa Sall par rapport ak ki nga xamante ne mooy Assane Diouf mi nekk ci loxoy yoon, gannaaw ay kàddu yi nga xam ne rek daal di woon na ko yëkkati teg ko ci premier ministre te daal di ko weddi ba mu set wicc.
Waaw, soxna Ndeye Astou, balaa may ñëw ci loolu, sànq am na loo doon laaj. Saa yi mu ngi ciy dugg ci angle bi nga ko doon laajee. Mooy délégation judiciaire. Maa ngi gis saa yi mu ngi dugg ci angle bi. Foofu xëy na ci contexte bi nga ko dugalee, soxna Ndeye Astou, foofu war foo na duggee. Waaye bu ñu demee ci contexte bi ko saa yi di répondre aussi tamit foofu, mot bi ci gën a technique en droit, c'est le soit transmis. Soit transmis, c'est-à-dire tey jii benn dossier am mu nekk tribunal. Ñu war ko fa jëlee par exemple indi ko gendarmerie wala ñu indi ko police. Donc soit transmis lay doon. Wala mu nekk pôle judiciaire financier, ñu war ko jox gendarmerie wala ñu war ko jox police enquête bi. Soit transmis lañ koy woowee en droit. Waaw, loolu laa bëggoon a leeral rek après ñu continuer. Mais yow fi nga dugal tamit, saa fi mu ko répondre tamit baax na aussi, macha Allah. Par rapport ak foofu délégation judiciaire bi. Dafa bari ay anam quoi. Mais soit transmis moo nekk moo technique bi carrément, xam ne boo ko waxee duñ la wax ban délégation judiciaire ngay wax. Ok, waaw, macha Allah. Léegi fi may dugg par rapport ak li ngay wax nii. Père am na leeral yu am solo yoo xam ne def na ko ci cas Assane Diouf bi. Xam nga ndeysaan Assane Diouf dañ koy comprendre.
Tax?
Biñ ko déporté, maa ngi wax anglais nag, biñ ko indiwaatee fii ci Sénégal ba léegi, xel mi dafa dem.
Assane wérul.
Waaw, xel mi fi mu ne ànd ak xelam. Parce que bu àndoon ak xelam, Du wax tudd premier ministre, wax ci kàddu nga ci wax ba pare ñuy waxaat nga ne wax Ousmane Sonko.
Ku àndut ak xelam. Nee na waxul ak moom.
Nga wax li ngay wax ba ñëpp dégg la, ba tudd ci Assemblée nationale ka fa nekkoon doon def nangam nangam, ñëwaat tudd ci wax ay wax Adji Sarr, wax ay kàddu yu ñaaw daal de toute façon. Yow nga xam ne yoon dal na sa kaw, nga commencé wax ne waxuma woon diw. Léegi kan la doon waxal? Loolu lépp ay koo xam ne ku perdre la raison la rek moo doon wax. Parce que dafa mën a xam li ko ci fekk. Xam nga moom jàngul. Xëy na bi mu waxee kàddu yi ni mel, ba yoon teg ko loxo. Ñi xam ne jàpp ne ñoom ñoo jàpp ne ñoom ñooy ay avocat am, ñoo ko leeralal lu bari. Mu bëgg a niyee nag. Parce que effectivement li ko ci mën a fekk lu rëy la.
Li mën a fekk Assane Diouf ci kàddu yi
Waaw, parce que boo demee ci code pénal, article 254. Article 254 code pénal mooy wax ci offense au président de la République. Loolu alinéa 1 bi la. Mu lay xamal ne képp ku offensé le président de la République, dañ lay tëj 6 mois ba 2 ans. Képp ku offensé laa la wax président de la République.
May ma ma defaru nga waxaat. Aïcha Cheikh Tidiane, nga ne dégguma la.
Dama ne la code pénal. Xam nga loi defuñu ko fi pour ñu koy lire di avance, dañ koy def pour ñu appliquer ko. Comprendre nga? Te nul n'est censé ignorer la loi. Amul loi kii la nga ne yëguma ko woon. Dama ne la boo demee c'est article 254 code pénal. Alinéa 1 moo lay xamal ne képp ku offensé le président de la République, notamment Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga offensé ko, yoon da lay daan 6 mois ba 2 ans. Waaye li dugal Assane Diouf mooy alinéa 2, te loolu ñeneen ñi amaana ñi ñu koy interpréter moo baaxul. Alinéa 2 moo lay xamal ne képp kuy exercer tout wala partie des prérogatives du président de la République, képp koo xam ne offensé na la, même daan ni mooy dalaat sa kaw, maanaam 6 mois ba 2 ans. Alors que Assane Diouf dafa offensé koo xam ne day exercer partie des prérogatives du président de la République, muy le premier ministre. Moo tax ma ne la ba muy wax xamul woon loolu, waaye bi mu duggee ay conseillers, n'est-ce pas, juridique am nee nañ ko ah ku baax, lii ak lii moo la ci mën a fekk. Mu bëgg rectifier, mais weesu na. Yoon yat bi daa war a dal. Yat bi, soxna Astou, dafa war a dal.
Ci kaw Assane Diouf.
Waaw, gis nga ki ngay wooyee Khalifa Sall, bu génnee ne dafay ànd ak Assane Diouf, mooy dafay encourager lu ñuy woowee wàllum saaga ci réew mi, wala dafay encourager li ñuy waral dindi orma président de la République wala premier ministre wala képp ku nekk kilifa ci réew mi. Te Khalifa Sall mi ngay gis nii, li Assane Diouf di def nii, démb d'accord ci woon, lan moo tax tey nga bëgg cee d'accord? Parce que la woon moo woon ni Assane Diouf da daan saaga, Khalifa Sall daanul ànd ci Assane Diouf la mu daan wax. Waaye tey Khalifa Sall ànd na si li Assane Diouf wax ba muy taxaw naan koy da koy plaidel, bay génn naan moom mooy avocat am. Parce que li mu wax nii da nga naan moom mooy avocat Assane Diouf. Waaye Khalifa loolu mettiwu ko de, xam la moo ko metti?
Lu metti Khalifa?
Waaw kay, Ousmane Sonko ma mu daan àndal. Ousmane Sonko bàyyi ko. Ndax bul fàtte ne Khalifa Sall si liste yi Ousmane Sonko bokkuloon, am na ci mainmise. Am na ci mainmise te Farba Ngom mas na ci wax. Farba Ngom à l'époque invité woon nañ ko ci benn télé, mu ni Macky Sall dafa bari pexe.
Liste yi xam ne Yewwi Askan Wi ñi mu jaxasoo ba ñenn ñu bari bokkuñu. Macky Sall dugal na ci xaalisam. Ñu bari dañ leen jënd. Ba journaliste bi sax mu ngi naan ko même Khalifa moo doon gérer noonu, mu ne ko ñoom ñëpp. Autrement dit que ne le sous-entendu mooy ku baax kii boo xoolee ba ci biir mën na am takk na ca. Loolu lépp lañ la na si doon bañ, Ousmane Sonko jëm ci kaw rek. Ba sunu borom dogal li mu dogal nii. Waaye Khalifa, comme ki mu daan àndal mënatul ànd ak moom, muy Barthélémy Dias. Dem na ba à un moment donné gis na ne Barth daf koy yàqal. Moo tax muy jéem a défendre ku ci mel ni ay, n'est-ce pas, Assane Diouf, ñoo xam ne ay saakat lañ. Xam nga lan la ci wut?
Lu mu ci wut?
Waaw kay, après lu mu ci wut mooy ku ko mën a défendre. Parce que gis na ne Barth mënatu koo défendre. Parce que dem na ba ci biir gis ne Barth intérêt am lay demee. D'ailleurs liste élection yi passé wane na ko. Barth bi muy dem yëfi boppam la demee, boolew ci Khalifa Sall. Élection législative yi boolew ci Khalifa Sall. Yëfi boppam la demee. Léegi tey jii Khalifa Sall dem na ba gis ne àndate Barth nekkul li gën ci moom, parce que dem na ba yëg am yëg-yëg ne Barth président de la République la bëgg doon. Alors que moom il a beau vouloir devenir le président de la République du Sénégal, mais sunu borom moo bañ. Moom Khalifa. Khalifa def na tout pour nekk président de la République. Instant bi retraite politique la dem, mais da koy bañ bañ lu. Ousmane Sonko yóbbu na ko retraite politique bu yàgg. Parce que instant bi population bi dañ ko gën a jéppi moom Khalifa Sall. Bul fàtte ne Khalifa ñit ñi dañoo amoon, dañ ko doon yërëm nañ ko ndeysaan. À l'époque dañ ko doon yërëm ay jamono. Surtout biñ koy tëj. Ba bi muy génne ñu ngi koy yërëm. Lan moo tax ñu ko doon yërëm? Parce que mag mu gaaw a jooy la. Mag mu gaaw a jooy. Tey jii boo ko waxoon lu ko metti mën naa génne commencé jooy si kilifa. Léegi nag yërëmtalu gii xam ne vraiment moom moo nekkoon ci moom. Mu dem ba xam ne amatul dara, mënatul dara, mënatul gagner confiance su kenn. Léegi nag lii mu gis ne moom la mën a def mooy côtoyer yenn influenceur ñoo xam ne mën nañ saaga, ñoo xam ne bu ñu waxee nañ leen dégg. Loo tax muy défendre kii di Assane Diouf. Mais Khalifa en tant que homme d'état laa la wax. Koo xam ne xam na état parce que yàgg na fi, xam na ne lii xam ne, n'est-ce pas, kàddu yii ko Assane Diouf yëkkati waru koo yëkkati. Te bu ko yëkkatee am na loi bu mën a dal ci kawam. Moom Khalifa Sall xam na ko. D'ailleurs bu nekkoon premier ministre, Khalifa Sall bu nekkoon premier ministre, Assane Diouf wax ko kàddu yi ni mel, boobaa dina am beneen réaction bu dul réaction bi soxna Ndeye Astou. Kon li nga ci jàngat mooy benn xeetu manipulation boo xam ne jamono jii mu ngi xew. Mais aussi leneen li nga ci jàngat mooy nëbbu bëgg a feeñ.
Maanaam?
Nëbbu bëgg a feeñ, maanaam yow suul nañ la, enterré nañ la, comme Barthélémy Dias niñ ko enterré, parce que Barthélémy Dias moo waxoon ci élection yi passé naa Ousmane Sonko ci élection yi di nga ma suul baa ma suul la. Léegi finalement Ousmane Sonko suul na ko. Léegi comme suul na ko, moom mii tamit mu jaaraale ci loolu ñu suulaale ko. Fi mu ne day bëgg a génne, mais ku ko may loxo lay wut. Kan moo ko mën a may loxo? Gis na ne ku baax kii xam ne saakat la, war naa mën a téye ci loxo bi ne ko Xalifa, yow yaay sama xalifa, génneel. Alors que loolu mënul ne. Parce que boo bëggee tegu ci yoon wa, da ngay àndax ñiy tegu ca yoon wa. Waaye ku beddi yoon wi, yow nga ne da ngaa bëgg tegu ci yoon bi, nar a àndax ku beddi yoon bi pour dem ca yoon ba, yoon wi moo naan laa yoon bi mënoo fee jaar, parce que yoon bi boo fi jaaree doo jaar si yoonu dëgg bi. Mu ngi noonu, soxna Ndeye Astou.
Ayca.
Foofu laa yem ak yow ci loolu.
Ayca.
Wallaay.
Yemal ak man ci loolu. Kon ma daal di ñëw ci at Falma, yow it foo yem ak man ci lii? Oui.
Dama am lu ma xaw a metti trop ci concernant le cas de Khalifa Sall, parce que gis nga, actuellement la scène politique nous montre à nu des acteurs politiques qui sont égoïstes, qui sont démagogues. Mooy nañ la ñuy fexee ba flatter la masse pour obtenir leur adhésion. Ñoom actuellement façon politique boobu la ñuy def, que ce soit Khalifa Sall et autres. Gis nga, man dama bokkoon ci.